أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla sunu boroom mu boole ñu dimbali ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, tey dañuy jël rekk lu toll ci ñetti turi Yàlla, ñu jeexale ko xasida gi, li ci des ñu jàppal ko idda insha Allah. Xam ngeen ne baat bi ñuy wax mulki wala nga maas ko mulku ñëw na ci Alxuraan 42 yoon. Al mulki wala al mulku, loolu dinga ko fekk ci 11 yoon ci Alxuraan. Malakoot, baatam malakootu dinga ko fekk ci Alxuraan ñeenti yoon. Loolu nag secret bu rëy ngi ca. Yow mi nga xam ne dangay xëccoo nguur, wala yow mi nga xam ne danga bëgg yëkkatiku ci kàttanug Yàlla sunu boroom, laaye yi boo ko dee jàng, bu fekkee ne mënoo koo jàngit, nga bind ko, jëfandikoo ko, moo xam takk, moo xam naan. Bu ko defee Yàlla sunu boroom mën na laa yëkkati ca loola nga xam ne da koy bëgg ci barkeb Alxuraanul karim. Mbokk yi, ñaareel ba mooy salaam. Salaam dinga ko fekk ci Alxuraan 33 yoon, waaye boo xoolee siixa yiñ koy binde yépp nag, dina ñëw 47 yoon ci Alxuraan. Bu fekkee ne nag jël nga yaa salaamu, yaa salaamu, booy wird nag bul wax yaa salaam, danga naa yaa salaamu, yaa salaamu. Turu Yàlla booy wird rek, jox naa la secret, bu ko maas am néeg, nanga ko maas lonk. Bu dee Allahu, danga naa yaa Allahu, yaa salaamu, yaa raxmaanu, yaa raxiimu, yaa maliku, yaa xuduusu. Booy def rek nanga ko maas nam war a maase, waaye bu ko def am néeg. Bu ko defee yaa salaamu, boo jàngee ik fi nii, nga jàng ko, sikkar ko 371, ñaan Yàlla sunu boroom defal la jàmm. Wala bu fekkee danga koy tarbiya nag, dangay jàng ik fi nii, nga jàng yaa salaamu 137 641, 137 641, nga jàng ik fi nii, nga sikkar ko baatab yaa salaamu, ñaan Yàlla sunu boroom defal la jàmm, defal ko sa njaboot. Bu fekkee ne turu Yàlla wi ñuy wax Rahmaan, Rahmaan bu fekkee ne day danga koy tarbiya, yaa ngi koy sikkar 89 401, 89 401, yaa raxmaanu, yaa raxmaanu, ginnaaw ba nga jàngee ik fi nii ba noppi. Loolu mooy tarbiya bi. Boo ko kontee ne 14 fan ngay def julli farata, boo julli nga def yaa raxmaanu 114 yoon, ba muy 14 fan di nga gis Yàlla sunu boroom ci kàttanam lu mu la woon ci ay xiiwalam. Kon nag turu Yàlla moom lépp a ngi ci, turu Yàlla lépp a ngi ci. Bu fekkee ne nag danga bëgg a jël rekk limab Raxmaan bi, loolu yaa ngi koy sikkar 299 yoon, 299 yaa raxmaanu. Ñaan Yàlla sunu boroom defal nu jàmm, ñaan Yàlla sunu boroom nu àggale koor gi ci jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee nag mbokk yi, yéenay tànn xasida goo xam ne bëgg ngeen rekk Ñu firil leen ko. Ku jot bataaxal bi rekk mën ngaa tànn xasida gu la neex. Bu ñu seetee ñi nga xam ne ñoo ci gën a bari, ñoom ñu tànn xasida go ñu wax, ñu firil leen ko incha allah suñu kem kàttan. Bu fekkee kenn tànnut nag, bu ñuy jëlaat ñu jël rek benn xasida ci xasida sëriñ bi incha allahu taala. Noonu lañ ko fas yéenee defe ci xasida maam Alaaji Malik, noonu lañ ko fas yéenee defe ci xalifa Seexul islaam Cheikh Ibrahima Niass Kawlax. Incha allahu ngeen ñaanal ñu wér ak tawfiix ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Yal nan Yàlla defal jàmmi àdduna, yal nan Yàlla defal jàmmi alaaxira ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye xasida yi nag nañuy tànn yu ndaw yi, ndax bu dee xasida goo xam ne day mat 1000 bayit, loolu day jël temps bu yàgg. Moom daal xasida yi tàmbalee 100 bayit jëm suuf, xasida gu ngeen ci tànn rek insha allahu taala dinañ ci waxtaan njeeg soob na Yàlla sunu boroom. Yal nan Yàlla defal koorug jàmm, yal na Yàlla dàq jàngoro yépp ci barkeeb Ikfini bii nga xam ne moom la ñu doon waxtaane ci turu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala yi mu def ci biir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay.